Ka Fatim Ngoone ndaanaan a ngi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaga Fatim Ngoone ndaanaan.
Bilaay, xam naa sa jikko yow, xam naa sa ngor, ma jaaga Fatim Ngoone ndaanaan a ngi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaga.
Aleykum wa rahmatullah. Waa Jokkul TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, dal leen ak jàmm. Yéen a ngi fii ci Jokkul TV. Ñi dalal tey suñu ñaari gan yu foor, muy monsieur le maire bu Jokkul Mbelbug ak ki nga xamante ni mooy Ablaye Sidi Sow. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, di leen wax ne asalaamaaleykum waa rajo TV bu Jokkul Mbelbug.
Ablaye Sidi Sow, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di leen delloo nuyu, di leen siyaare lu bari nag ci àjjuma ji.
Macha Allah. Ablaye Sidi Sow, waa Jokkul yëpp ñu ngi kontaan ci yow. Nee nañ ambulance bi nga xamante ni digoon nga leen ko kat yegsi na, ñëw na bés ni ki tey.
Waaw, ji nga Jokkul, Jokkul moom lu ma leen defar rek dama koy xeeb, parce que Jokkul dafa bëri luñ yittewu, te gis naa ne ambulance bi dañ koy yittewul lool, moo tax ma taxaw ci, parce que Jokkul ni mu yem, ah, population bi dafa rëy, yaa ngi dégg, seen hôpital bi wartu mën a ñàkk manqué ambulance. Loolu la nag, ah, ma taxaw ci utal leen ambulance mu ñëw.
Dëgg la, macha Allah. Waa Jokkul tey ñëpp a kontaan, ndaxte temps yi yëpp amuñ ambulance. Waaw.
Waaw, loolu moom defalu ma leen ko sax. Waaw, loolu moom maam def naa ko, waaye ci seen mbaax la rek.
Macha Allah.
Seen mbaax kese la.
Macha Allah.
Waaw.
Waa Jokkul laal kontaan nañ ci yow.
Waaw, maa leen gën a kontaan.
Monsieur le maire.
Waaw.
Ablaye Sidi Sow toj na dëkk bi de.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di wax ne yëg naa loolu, mais ci yëgin boobu daa fekkante ne kii nga xamante ni mooy Ablaye Sidi Sow, ñun biñ nekkee en cours di lijjante ambulance bi, ci la gaawantalu daw na xaaral ma yóbbu sama ambulance Jokkul. Mais dañ koo fekk, dañoo fekk ci mbir mi, ndaxte li may wax man monsieur le maire du waxu caaxaan. Bon, c'est-à-dire que pour firnde bi leer, caabi jaa ngi nii. Man du ma waxantu, caabi jaa ngi nii sama loxo. Mais bi mu yëgee ne man maa ngi en cours di lijjanti affaire yi, ci loolu ci la gaawantu dem lijjanti ay lifinam daal di ko indi. Te ma xamal leen ñaar, borom kër ak ki nga xamante ni mooy dikk rek yenn saa yi foofu ab dépasse am, kiy joxe dépasse chaque jour boog laa bëgg a wax, bokkut ak ki nga xamante ni day jékki-jékki rek doole ci dépasse bi. Mënul yem.
Maanaam monsieur le maire, nga bëgg a wax ne yow yaa di borom kër gi.
Maay borom kër gi, xam nga.
Waaye yow li ñu ci jaaxal, monsieur le maire, kër gi moom li ñu la fi gis duy bëri de.
Xam nga, nañ bàyyi di wax loolu. Man suñ ma gisee ak buñ ma gisul, man maa ngi fii di liggéey, damaa xarale. Tax na bu ma fi nekkul am na koo xamante ni teg naa ko fii, su ma fi nekkul suba gi, ngoon gi mi ngoon gi maa ngi fi, chaque jour maa ngi fi, da ngeen ma dul gis, waaye ci loolu.
Ñun kay, monsieur le maire, dañ lay séen rek, séen lañ lay def.
Waaw, xam
Léeg-léeg daal ñu séen la rek nga jaar na la rek jàll.
Ñàkk am temps liggéey bi rek, maanaam ñàkk am temps nit ñi rek moo ma tax, waaye heure bu ne moom maa ngi ci liggéey bi.
Monsieur le maire, yow da nga wax ne kii dafa profité ci diggante bi indi ab ambulance am.
Waaw.
Mais yow, pourquoi depuis boobu ba léegi Jokkul amuñu ambulance? Diggante bii yëpp mënoo ko woon lijjanti yow, ndax nga xaar ba xam ne Ablaye Sidi Sow dig nañu ambulance nga doog a jóg ne yow da ngay lijjanti pour jox Jokkul ambulance?
Non, Ablaye Sidi Sow damaa fekk ci liggéey bi, comme ni ma la fi doon wax léegi, du ñu deltuwaat ginnaaw. Kii borom kër bokkut ak ki nga xamante day jékki-jékki yokk ci départ bi. Ablaye day yokk ci départ bi, mais man je suis responsable la, maay borom kër gi, dégg nga. Loolu fekk na man ma nekk ci bu yàgg, mais dafa nekk affaire yoo xamante ni man dama leen bëgg andil ambulance bu baax boo xamante ni soo leen ci ngoyee fii ba 40 ans doo leen amaat beneen ambulance.
Ah, Ablaye Sidi Sow, dégg nga ni ko monsieur le maire waxee. Wax dëgg Yàlla, wax ji rafet na lool, wane na ne moom am na bëgg-bëgg ci Jokkul, mu ngi jéem lu nekk pour defal leen ko.
Waaye nag ñi yow itam lan la waa Jokkul di xaar ci yow?
Ah, waaye Jokkul, nee naa la ñi nga ambulance bi ma def sax dama ko xeeb. Bu soobee Yàlla, Yàlla mi maye, seen stade bi dinaa leen ko defal, nu mu tuddati sax, danaa ko barrière, danaa leen defal kii bi, nu mu tuddati, escalier yi. Muy tribune. Danaa ko defee bu soobee Yàlla. Temps yële ci ginnaaw am na machine yu fi jotoon a indi pour doucement ko groupement yi fi nekk.
Ah.
Dëkk bi, waaw, ay machine la, bëri na sax.
Non, vraiment yow yaa ngi def lu rëy Jokkul.
Mais bëri na ay banc yu xamante ni ay cin yu bëri na, ay booli yëpp indi naa ko fi Jokkul. Waaw, xam naa nag dafa am lu des tuuti rek, gars yi daal di ko tasaare. Bu soobee Yàlla lépp lépp dina complété bu soobee Yàlla, incha Allah, waaw.
Monsieur le maire.
Waaw.
Ah, Ablaye Sidi Sow jàmbaar la de.
Ay laay, xam nga sëñ Amar. Ku mel ni laay mi wax yi muy wax, man dama yaakaar ne wax ko daanu ci seneen la.
Déet waay.
Waaw, wallaay, xam nga bu fekkee dafa te wax ne kii booy nan naan sa butéel bi kese, bul sama butéel bu ko laal. Dégg nga, kii nga service woo la dara.
Non, monsieur le maire, sa butéel baa ngi noonu.
Waaw, sama butéel, waaw.
Da nga koy jaawale, waaw.
Waaw, damaa jaawale. Xam nga yi muy wax noonu, dama yaakaar ne wax ko daanu ko ci seneen la. Man fii sama commune la. Dégg nga, yow xam nga ministre Koudou rek rek nga fi bëgg fii rey nit ñeeg ba ju bëri. Xam nga kii ba xam ne fii sama secteur la, dégg nga, mënoo yàq sama liggéey. Stade bi muy wax noonu, suba suba sax bu ma neexoon gars yi commencé ko suba suba suba. Mu naan ay escalier yeeg, ñun tribune lañ koy def, double tribune.
Déedéet kay, monsieur le maire.
Ma ne li ma lay wax, man du ma waxantu. Man li may nekk Sénégal bëriwut. Heure bu ne maa ngi ci voyage yi, maa nga Bénin, maa nga Togo, maa nga Brésil, maa ngi foo sàkk ci àdduna bi dama fay dem. Man dama bëri ay ñu maa xamante damay liggéey, liggéey ma liggéey bi rek man a xam nga.
Moom kay ñëpp xam nañ ne yow maire bu am activité nga moom, ku yëngatu nga.
Macha Allah, wallaay wallaay, xam nga dafa nekk loo xamante ni ñun fii ku mel ni Jokkul rëy na rëyaay boo xamante ni mënoo fii toog rek nga ne da nga liggéey yem fii kese. Non, non, foo jaar nga bëri projet. Projet yi nag, macha Allah, ñi ngi ci kawam. Mais comme stade bi wax doon, yow basket kaay sax mënu la ko defal. Yow ministre Koudou nga, loo yor sax ko financé fii nii.
Monsieur le maire.
Waaw.
Kii nag moom, ah, am na cër ci waa dëkk bi de. Am na cër ci ñoom bu baax a baax.
Wallaay.
Ndax Ablaye Sidi Sow, ah, taxawu na Jokkul ci côté bu ne. Waaw, waa Jokkul yi daal bég nañ ci moom.
Ah, kii Amath, man waa Jokkul béguñ ci man.
Ah, waa yow waa Jokkul bég nañ ci yow de. Wax dëgg Yàlla bég nañ ci yow.
Waaw, xam nga heure bu ne liñ may gis. Looloo tax xam naa rek li ni Ablaye mel ci ñoom du ko mel ci ko mel ci man.
Xam nga yow monsieur le maire, mën nañu wax ne yow fu mu ne suñ surga nga. Ndax waa commune de Jokkul ñoo la fal pour nga liggéeyal leen. Ablaye Sidi Sow mii nag jógee fële ak mbaaxam moo tax mu ñëw di ñu indil ay ndimbalam. Xam nga loolu foor na.
Wallaay wallaay, ji nga sa Amath, Ablaye kàmb lay gas de.
Ah.
Te man du ma ci suul.
Gis nga Gis nga kàmb gi.
Kàmb googu. Gis naa ne kàmb la ci lay gas fii, te man loolu du ma ci suul man. Te du ma nangu tamit waa population wu Jokkul di ci suul, di leen ciy suul. Xam nga mag ñi gune yi dañ daan def naan bu ñu bëggee jàpp bi tax dañ koy suyal pepp. Muy ñëw ba dugg fa war a dugg, ñu ne ko nuur jàpp. Sa groupe jooju doo ma fa fekk. Sa groupe ña naan napp na nag ma fa fekk, Laay Sidi Sow doo ma fa fekk. Janax bu bëggee gudd fan day bëri pax.
Jërëjëf monsieur le maire. Ah, Ablaye Sidi Sow nee na yow pax nga koy kàmbal.
Non, ji nga monsieur le maire moom li mu yaakaar ci boppam bi moo amul. Parce que bu ñu ne Sénégal, kenn ku ne war naa mën a liggéey pour askan wi yëpp. Waaw, warul lay ñëw naan di parlantu naan fii sama gox wala fii, da ngay liggéey yëpp maasale ko mu dem.
Loolu de dëgg la.
Waaw.
Yow de
parce que askan wi buñ nee nañ ki la nekkal ci naaj bi, ah, yow nga nekkal ko ci ker gi. Ki kooku moo tax yow li nga war a dóor ci naaj bi, moom moo la fa taxawee. Kooku nag yow yaa ko war a jàppale ba matuwaay yi mu war a am yëpp ci naaj bi, nga fegal ko ko.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Te projet bi mooy def nii, muy machine yi ma la doon wax, du yem sax ci Jokkul rek.
Ah.
Waaw, day tasaaru fii yëpp bu soobee Yàlla.
Ci commune bi yëpp.
Waaw, commune bi yëpp lay dem.
Dana fi yem nag.
Bu soobee Yàlla.
Ma ne.
Déglu ma.
De du ma la déglu. Waaw, affaire bi faa mu yem fii.
Bi ngay wax dama laa déglu woon, déglu ma rek.
Ma ne Ablaye, danga maa fekk sama secteur.
Bi ngay wax dama laa déglu.
Machine yooyu ngay wax dana yem fii. Boo circulé fii rek.
Mais ma mottali sama wax sax.
Ji nga stade.
Monsieur le maire, may ko tuuti mu mottali.
Stade bi, projecteurs yi danañ, maa ngi doon wax ak benn gaañ sax.
Est-ce que Wuu, loolu de, monsieur le maire, buñ ko amee dina baax.
pour ñu ñëw installé ko. Yëpp danañ koy indi, dañ koy indi. Am na waa ju ma wax de kii liggéey ci Senelec. Projecteurs yi, waxoon naa gars yi, demoon naa keroog sax ci bureau kii bi, nu mu tudd, Senelec bi. Maa ngi doon wax ak gars yi pour ñu ñëw bara installé ko foofu ci stade bu Jokkul Meelu.
Ah, yow nag moom ñëpp xamee nañ ne la loo diggee da nga ko def.
Waaw, te lu ma ne du yem foofu. Xam nga ñi commune de Jokkul dañ koo xaaj ñaar. Benn bi mooy daw fii, beneen tournant bi mu ngay dawee Sam. Te stade boobu commencé nañ koy tabax.
Waaye boobu, monsieur le maire, gars yi ñu ngi ko doon tabax sax, mais stade ba dafa mujjoon am fu ci daanu woon.
Ah,
waaw. Waaw, mooy kii bi nekk Saam noonu.
Waaw.
Monsieur le maire, ah, boobu war nga ci indil ay leeral de, miir bi dafa daanu woon de.
Waaw, xam nga lépp ci maçon yi ma ko joxoon la. Man lépp ci maçon yi ma joxoon foofu pour ñu tabax foofu, foofu ci ñoom la. Ndaxte xam naa ne dañ ko defar bu baax daal ci gàttal. Te yoonu ndox moom defe naa faaw nga def ko kii, ok, nu mu tuddati affaire boobu ci suuf, ok, nu ñu koy waxee si Ablaye Sidi tam affaire boobu.
Léegi dañ koy defal benn yoon bu ngay jaar.
Léegi Déedéet, Ablaye, yow xamoo dara, benn kii, waay waay waay.
Yoon bu mu jaar.
Benn kii boobu, affaire boobu ñuy kii avant ngay tabax, chaînage lañ la amul. Loolu moo ko waral quoi, xam nga. Wala ñun ñu ngi ci liggéey bi.
Waaw, Ablaye.
Waaw.
Ablaye Sidi Sow, suñu yoon wi du ngeen ñi ci dimbale? Yoon wi léegi naqari na lool.
Non, yoon wi moom temps yi si ginnaaw ñoom Laay, xam nga Laay.
Laay, waaw.
Waaw, ak Moustapha.
Waaw.
Waaw, temps yi ci ginnaaw ñu ngi ci doon wax ñoom ñaar. Doon ma woo téléphone, doon ma ko wax ne seen yoon wi ci côté Xurwa foofu dafa am dagg-dagg. Waaye bu soobee Yàlla, décision bi ma jël nii, instant bi ma toll nii, damaa fas yéene dem, bu ma toogee toog ak Macky Sall la, wax ko ne ko yoonu Jokkul bi, raaraan bi, dama bëgg ñu kat mu dem ba Jokkul.
Ablaye, yoon bi moom doo ko laal.
Non, man ngay wax ak man te bu ma dóor.
Ma ne.
Man ngay wax ak man te bu ma dóor.
Waaw, c'est kii.
Bu ma dóor.
Mais yoon bi moom Yëgu ma yoon bi, bu ko sa xel dalaat, xel dal kii nga di ko laal.
Ma la ci dóoraat.
Yoon bi man maa ko laalaa ba tey li am ni am Jokkul nekk ci niveau boo xamante ni mosu faa yegg, nga bëgg a laal yoon bi di ci commencé xajama sama cere. Yoon bi doo ko laal de. Mu naan ay Macky ak yooyu, man maa la gën a jege Macky fop. Ablaye, baax buñ la xajalee ngay dikk bëgg a yàq cere ji, dégg nga?
Non, yow ma mottali sax parce que raaraan bi.
Wax yoon bi lay baax ba waay waay, bàyyi, bàyyi Ablaye, bàyyi kii.
Non, ba ma.
Ma ne Ablaye.
Man dangay wax, bu ma la laal, bu ma laal, bu ma laal de. Waxal rek.
Ma ne.
Sa bam.
Sama yoon, yoon bi sama yoon, sama yoon la. Yoon bi bu dee bëgg nga jàmm.
Danga may déglu, booy wax dama lay déglu.
Du ma la déglu. Yoon bi Sama yoona.
Dama déglu de. Dama laa fekk la si. Danga may déglu ma wax. Ma ne la ko ma dem.
Ba kan nga ne yetti njël.
Ma dem.
Nga dem sa ministre kuddu ga nga nekk, xam nga ministre kuddu, xaw ma jeyee la jox la poste boo xamante ni poste kenn xamul nga.
Pourtant kuddu boobu ngay wax noonu moo gën a fort maire.
Ministre kuddu.
Waaw, moo gën a fort maire.
Wallaay wallaay.
Ma yeggali.
Sa yamat. Ablaye, xel mi dafa dem.
Ma yeggali.
Wallaay Ablaye, xel mi dem.
Ji nga raaraan bi.
Waaw.
Danaa ko goudron ba Jokkul ba Su ma amee pexe sax dinaa fexe mu jàll.
Ma ne kooku.
Mu dem ba bu mu dem ba Panjang, ndax nga xamante seen voyage bi day yomb.
Ablaye.
Oui, ndax nga xamee seen voyage bi, yow maa ngi dégg sax sa waa dëkk, sa waa gox ñoo ngi wax naan yow seen xóot-xóot bi foofu noonu ci dagg-dagg bi nekk foofu ci côté Nguer, yow foofu nee nañ boo bu fa saret yegg sax da ngay wàcc saret di jàll.
Kooku Kooku waxu ko daanu ci Sénégal man du ma
Yow doo defar loolu. Ji nga booy liggéey ngir askan bi, ah, booy liggéey ngir askan bi, boo gisee fa yàqu rek da nga war a dem. Bul xaar ñu wax la.
Man du ma defar lu ndaw Man li may defar lu rëy la, maa ngi ci projet Raara bi ngay wax noonu, dégg nga li may waxati, raara bi man fekk na lu ñuul loolu noonu, kii bi gadoro bi.
Bul xaar ñu wax la.
Man maa ngi ci moom mu def ak costume bi, xam ak chemise bi la, kenn xamul lu muy ñu naan tabak seen gadoro bi dara ne gadoro bi.
Sama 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 costume bi laa sama costume bi.
Ma ne may ma rek. Ablaye, dégg nga naan seen raara bi faaw ma gadoro ko, faaw ma jàll ba ko jàll. Yow Ablaye, yow lay Ablaye, man damaa yaakaar Ablaye xel mi dafa dem de.
Non.
Yow fii lii yëpp nga ma ci fekk, gis nga raara bi, ah, Ay ñuulal beeg yooyu lépp matal na, kayit yi en cours. Xoolal, bisimilah. Du ma nangoo cat sama bopp sax ngay gis signature yi ma ci def. Defe naa ne lépp mi ngi en cours. Dégg nga?
Ma ñëwaat.
Ñun dañuy fekk ci liggéey bi. Bon, c'est-à-dire du ñëw naan ma ay patati patata nar maa yàqal sama gox. Ma ne taal bu Yàlla taal sànni sa matt moo gën ngay fay.
Ma ñëwaat foofu ci rana.
Voilà, léegi ma xamal la benn kii laay, fii sama kër la, lu ma neex moo fi am.
Non, sa loxo.
Lu ma neexul dara du fi am.
Sa loxo bi may dóor.
Man maay ki nga xamante ni fii maay bomb, maay bës, xale yeeg mag ñëpp ci man lañ nekk. Dégg nga, man moom moo naa la defal affaire nag.
Ah waaw, man de jàmm moom fi taxoon a ñëw rek.
Ah, jàmm, c'est-à-dire ay yoon.
Jàmm kese.
Ful ko am.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaka Fatim Ngoone ndana nangi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaka Fatim Ngoone ndaanaan.
Bilaay, xam naa sa jikko yow, xam naa sa ngor, ma jaaka Fatim Ngoone ndana